Fu ma jaar Niang Ballo jaaru fa. Waaye làmb moo baaxoo nii. Booy la xew na, am na coow, ma jël ko pour confirmer. Te le 16 yàggatul.
Dama ñëwoon sa kër benn jour jël si la émission, nga ne ma bëriwuma mag, xale yi laay bëreel te dama bëgg a wane sama bopp si booy yi. La moo taxoon nga wax loolu?
Waaw, li ma la waxoon ba léegi mooy confirmation bi. Ah, waxoon naa la ko. Moo tax ma jël Niang Ballo. Niang Ballo bokk na si xale yi gën a génn ren. Moo tax ma jël ko pour confirmer quoi.
Waaw. Ñu gis li yéen ñaar xasloo bi dafa bari, coow li dafa bari sa diggante ak moom, muy wane affaire man bandi laa, yow nga ne ko doo bandi, expliqué nangam ak nangam. La moo tax loolu?
Ay affaire bandi du question. Gis nga bandi si làmb du question da nga koy wane. Bandi si làmb si biir géew la. Bandi si làmb li nga koy xamee dëgg-dëgg, làmb ji métti nga lijjanti ko. Bandi dafa yomb quoi. Làmb ma xamalee képp ku takk ngemb jàmbaar nga, gaynde nga. Takk ngemb yombul. Comme nag affaire banditisme yooyu, mbër bi takk ngemb bandi nga. Na ko xam bu baax.
Nandi combat bi fan la la mën a yóbbu?
Déggoo li ma la fu mu mën a yóbbu fenn rek la. Sama buntu xaalis si làmb du palmarès, ndax li ma def si par làmb Niang Ballo 21 combat la, moom 8 combat.
Est-ce que da nga doon xool lu nooy wala da nga xam ne fi mooy sa yoonu làmb?
Man sama carrière, ku ma xam dëgg-dëgg, jaaruma fenn fu nooy. Sama carrière amul fu ma jaar fu nooy si làmb.
Combat bi nga war a bëri di combat capital, nga xam ne yow rek doyoon nga grand combat. Loolu lan lay def ci yow, yàgg say mbokk, ak nan ngeen koy waajee?
Waaye ko waaj nañu, pare nañu, nee nañ la pare nañu si bépp fànn. Niang Ballo dama tëdd xel bu dal, nelaw ba yandoor, awma ci benn problème. Xalaatuma sax Niang Ballo lay bëreel. Xanaa dama xat lu nekk si man, dama gëm ne nekkul si Niang Ballo. Man loolu laa gëm.
Est-ce que autorités yi nga xam ne ñoom ngeen dëkkal ñu ngi leen di jàppale nañ leen war a jàppale?
Waaye jàppale bi nag ñëwagul. Wax nañu dañuy woote rek. Ñu doomu Grand Yoff lañ. Te doomu Grand Yoff moom day set.
Mais bala ngaa woote.
Waaw.
Pourquoi xale bu toll ni Niang Ballo ngay bëre ak moom, nga doon nekk si yow nekkul si Niang Ballo? Niang Ballo toll si digg dëndam, toll si digg làmbam, am doole, am kàttan, xam lu ko war si làmb, mu koy jël ji, mbooloo topp ko, nga ne nekk si yow nekkul si Niang Ballo.
Wóor na Yàlla, làmb Yàlla moo moom ndam. Waaw, lu nekk si man si bëre ak fu ma jaar si làmb, Niang Ballo jaaru fa si làmb. Niang Ballo ñu mu bëree ñëpp, bu ma samp woon daan leen ñoom ñëpp.
Waa Grand Yoff ni ñuy waajee?
Ñu mu samp woon, su ma samp woon ñu mu bëreel si arène, ma daan leen ñoom ñëpp. Te man ñi ma bëree, Niang Ballo bëreegul ak kenn ku toll ni man ñi ma bëreel.
Dafa mel ni écurie bi bëgg nañ combat bi. Gis nañ Zarko mu teg la ay coono yu metti, gars yi di la teg ñoom jool waalo, gars yi teg la coono yu metti, lan la?
Waaw, doomu Grand Yoff soo ko xuree rek mooy loolu. Dafa tooñ doomu Grand Yoff. Niang Ballo dafa tooñ doomu Grand Yoff. Grand Yoff bëggul, mën nañu maslaa lépp. Dafa doon ñëw fii, borom gétt gi soxla géttam. Da doon ñëw fii di root si. Borom gétt yi soxla seen gétt.
Dégguma la.
Ah, dafa doon ñëw fii di root si.
Waaw.
Borom gétt gi soxla géttam. Amul lu mu di def, bëgg sos pour yàqal borom gétt gi. Gars yi ne ko borom gétt gi moom géttam. Capitaine Grand Yoff bi lay bëreel.
Ah, capitaine Grand Yoff bi daa soxla gétt gi.
Waaw, dafa soxla gétt gi. Mu tooñ waa Grand Yoff gën ko dee ne ko soxlootuñ la fi, borom gétt gi lañ faral. Te moo lay daan bu neexee Yàlla.
Kon daa mel da ngaa mere Niang Ballo su ma déggee say wax.
Non, munu ma kaa mere. Waxu làmb la. Waa nit day moytu sos. Waxal na ma benn wax. Ma tontu ko, tontu bi karwaase naa leen ñoom ñëpp. Wante bu ñu xool ku fayu. Man li ma xam bare na. Yaa ngi dégg na man boolu parcelle be Cambérène fa laa defee sama carrière lu sëpp. Comme nag yàqante bi jaru ko, daf maa yàq.
Non, làmb la, daa juum, jégal ko.
Non, déggoo li ma la wax, nee naa ko. Comme waxatu si dootuma si wax. Waaw, bu si waxaatee ma wax lu gën a pire.
Non, garaawul, daa juum.
Non, déggoo li ma wax, bu làmb la. Bu si waxaatee ma wax lu gën a pire. Waaye comme wax noppi na si. Maa ngi close naa Pare nañ.
Waa Grand Yoff di waajee làmb ji?
Waa Grand Yoff pare nañ. Boo xoolee ñi ñëpp guddeeg bëccëg ñoo ma gën a bëgg làmb ji. Làmb ji maa ko yoon avec la manière ne combat bi mooy wane sam bopp. Fa Niang Ballo gën cee dugal waa Grand Yoff.
3 semaines ci des de.
Barki Yàlla, bu doon tey tey pare nañ.
Ngay bëre bis bu mag, ay mbër yu mag yëpp di si bëre. Combat bi nekk combat bu mag, combat bi nekk sa buntu carrière aduna. Comme que nee nga combat bi sa buntu banque aduna la. Ngay bëre bis boobu noonu, important bis boobu noonu.
Bis bu mag bu nekk bëre naa ko. Sama premier combat arène, Lac de Guiers Modou Lo la. Sama premier combat arène. Modou Lo si communiqué maa ngi dégg sama yow mag laa, wante na fàtte ne sama premier combat arène moog Lac de Guiers la woon.
Si nga njëkk a bëre.
Si laa njëkk a bëre arène. Damaa tegle ay combat. Teel a sob. Yaa ngi dégg Lac de Guiers Modou Lo bu njëkk, si laa njëkk a bëre arène. Jour boobu noonu ba may bëre arène, sama adversaire bi ba ma ko xoolee dama ne gars yi dootuma songoo bit saafara, kii dama koy jàpp mu jeex. Ndax boobu maa ngi doon xool mbër bu gën a diis laay bëreel, fekk mbër bu ma bëreel sama classe la. Ma ne comme kii soxlawul may sangoo gaalaaj mi zéro faute. Arbitre bi dafa suuf la ma yenu ba si kaw dóor suuf. Man loolu laa gëm si làmb. Man làmb dama ko tarbiwu. Topp mbapat, topp làmb. Li ma def si làmb, mbapat ak arène, li ma def si mbapat def ma ko si arène. Bu doon dama ko def si arène sore naa fii.
Kon yow bëree goo dara.
Dëggoon na, waxuma bëreeguma dara, dama toll si làmb. Fi nga xam ne ni su ma bokkul tamit si ñoo xam ne ni si ñu yàq baax bëre, kenn du ma si génnee. Man nga ma wax Ndax li ma daloon, ndog-ndog day dal, dal na mbër yëpp.
Dàq bëre duñ la ci génn.
Nañ bàyyi xel loolu.
Mooy def mbër champion.
Waaw.
Mais Nandi.
Te fu ma tolloon, mbër bu fa toll ñëwaat làmb dégg na la.
Jëlal question bi.
Mais Nandi, tey da nga ne capitaine mooy génn, ndax tey combat bi du xaw nekk sax si yow par rapport ak tey fi Grand Yoff mbooloo toll, Zarko génn am ndam, Papa Bari Bari, professeur Mala Petit Demba Dia, xale yi ci nekk ñëpp jóge ci ak ndam. Yow ngay bëre koo xam sa morom rak-rakaat la. Capitaine bi war a génn, est-ce que tamit du xaw a nekk risque tuuti ci yow?
Du sama raq-raqaat de si làmb.
Sa rak-rakaat la ci làmb.
Du sama raq-raqaat.
Ok.
Ci âge.
Maanaam nekkul si âge, si làmb.
Ñang baalo, Pape Cambérène mooy magam, te Pape Cambérène moo ma mag si làmb. Ah, bu la see dina xam. Léegi nag man awma pression si làmb. Man wóor na alxuraan, combat bi la sama xel gën a dal. Boo xoolee ñu ma dëkkal damay kaf ak ñoom, sama combat bi la sama xel gën a dal. Si mental bu baax laa yor. Man dama tegle woon ay tuuti ndog-ndog, loolu sax du ma waxoon ndog-ndog, yàlla moo ma ko tegoon, ma muñ ko ba ma ñëwaat ci làmb. Yal na yàlla xeeb dolli. Aw ma pression si làmb, du ma yenu làmb, du ma si am pression, ndax ni ma jàngee bëre la.
Mu ne li mu yor, mu ne li mu soxla, ku ci teg loxo mu dagg ko.
Day soob rek. Ñang baala moo la gën a xam na ni ñi mu doon bëreel ak biiru yooyu, ñi mu daan communiquer ak biiru yooyu, yow xam nga loolu bu baax. Ceer jël nga ma ba ma tonto ñu am na leen lu ñu génnee. Yaa ngi dégg lim la wax. Moo la gën a xam ne dafa jëloon làmb ji dem ba ci biir làmb ji ëpp ko doole. Te le seet dina xam ne capitaine bi soxla na, waaw.
Ñu gis ñu ko dar, ñu ko accompagner parcelle bi 1 ba 26.
Non, bul ne 1 ba 26, parce que daa xaaj ñaar.
Ah, lu ko xaaj?
Lu xaaj parcelle?
Ah, ñoom Seen biir yéen ñëpp dégg ngeen communiqué bi.
Lu xaaj parcelle?
Ah, daa xaaj ñaar de ñoom. Ah, daa xaaj ñaar.
Parcelle 100% la de.
Non, ñoom ñoo bokkul, ñoom ñoo boolewul seen bopp ci 100% bi.
Dañoo beru.
Waaw, dañoo beru.
Ñen ñoo cof beru kon?
Waaw, waa côté bële, waa côté yéeg.
Bokk duñ.
Ñoo bokkul.
Waa côté yéeg bokk duñ si parcelle.
Te ñoom seen làmb toujours bu seetlee.
Waaw.
Bu seetee lu jiitu seen carrière làmb ñoom ñëpp, bu seen tête de file bu fa nekkoon.
Waaw.
Ba léegi boo xoolee toujours dañuy am lu ñuy ñoddi ci côté bi, te côté bi dañuy dem di leen bàyyi. Nañu xool loolu.
Ah, ñoom daa am lu ñu ñoddi si beneen.
Daa am lu ñu ñoddi chaque jour. Ñi ngi ñoddi ci côté bi. Te côté bi chaque jour côté bi dem bàyyi leen.
Loolu dégg nga communication Modou Lo?
Non, champion la, noonu la war a communiquer. Ah waaw, ndax Modou Lo moom ak kee ñoo bokk écrit, jàppul ma ko dara. Je pense que loolu Zarko noonu la war, Zarko noonu la communiquer si man. Man la yéene ndam. Sonn na si combat bi di ma def coono. Dama koy gërëm ak kullu kum bëri. Mboru Grand Yoff yëpp, ñoom Zarko, ñoom Bari Bari, ñoom Boy Grand Yoff, ñoom Tmax Grand Yoff, mbër yëpp, ñun ñëpp benn lañ. Dañuy xàccandoo dóorandoo. Looloo fi am quoi. Xam nga loolu du ma ko jàppee dara. Lamb.
Kon nag wooteel, ndax bisu mag ngay bëre, te bisu mag boo siy bëre da nga war a mobiliser, te capitaine Grand buy génn, Grand yëpp war a génn, woo sa mbokk yëpp, woo ñu lay jàppale.
Waaye waaw, di woowaat ma Diop Diop, maire Grand Yoff, maa ngi koy woo bu baax a baax, kooku aw ma fayam. Daf may jàppale. Gora Sarr, Ousmane Sarr. Xam nga Formose Mendy, maa ngi koy woo, doomu Grand Yoff la. Xam nga Formose Mendy doomu Grand Yoff nga, ñëwal nag. Da nga bàyyi daw làq bu ñëwal. Di woo waa Rio yi loo xam ne mooy loolu. Olivier, yow laa yóbbal nag si Formose. Xam nga di woo Angel Fall, Daour Thiam, Daour Thiam woo naa la bu baax. Ma dikke Mbodj, yow ñëw nga, aw ma sa fay.
Mbëri nañ ma jël, mbëri.
Ma dikke Mbodj, waaw, moom dañ ko war a jël.
Wax ji mooy mbëri nañ ma jël.
Xam nga Yaa ngi dégg ma.
Xaaral mu woote pare.
Balaa muy woote da ngay bàyyi ma wax ba pare.
Oui, ma
pare mu wax.
Wooteel, wooteel.
Moom non, kii sama deret la, mën nga ko.
Ba pare.
Kii boy dinañ ko jël, dafa nang.
Non, Asalaamaaleykum, maa ngi wax ba pare.
Non, sama deret la, amul problème moom.
Gars yi maa leen bëggee den ziar yéen ñëpp.
Sa loxo bi, sa loxo bi.
Su leen ne yéen a ngi am jàmm ah.
Waaw.
Mbër bu la ne.
Yow koo soxla?
Man champion nañ ma jël gars ñu bëre. Ponkal yi.
Yan ponkal?
Man ak Mara bi Gëjaay combat la.
Yéen a ngeen jàpp di tànn rek.
Man ak armée bu benn baraak combat la.
Eh, Giro Seras.
Waaw.
Giro Seras, waxuma ay ñooñu dañoo sore. Giro Seras.
Waaw.
Na ko jël.
Non, ponkal la jël, champion nañ ma jël.
Giro Seras laa koy jox, mu ngi rëy làmmiñ Giro Seras.
Waaw, léegi wax nga pare, mayel naan.
Bilaay walaay taalaay, ponkal nañ ma jël ñu bëre waaye Xaar bi dafa métti de.
Ponkal dinañ jël. Léegi ponkal dinañ jël.
Waaw, nañ ma jël waaye gars.
Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf. Waaw, eggaleel.
Waaw, Mbaye Dabakh ñu ngi koy woo bu baax ah. Mbaye Dabakh président écurie bi. Day sonn si écurie bi ah. Guddeeg bëccëg. Omar Ndiaye. Ah, xam nga maa ngi koy woo, xam nga di woo bëgg Fall, ñoom ñëpp, ñoom Issa Dieng. Kullukuma di woo samay doom baay. Xam nga mii Mbaye waan suñu taaw, gërëm nañ ko, sant nañ ko. Moo taxaw taxawaay baay. Ablaye Fall, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, ñoom Malick. Xam nga di woo ñoom Gora Sarr. Kooku kenn la si man, Gora day jàpp si man. Mbodj, xam nga sant naa la, gërëm la. Ousmane Sarr, yow ñëw nga bu baax, yow sant naa la bu baax. Yow ñëw nga, sama rax nga, sama lépp nga, yow aw ma sa fay quoi. Di woo kullukum zone 7B bi.
Di woo sama waa dëkk mbaan jegle téeméer yëpp, maa ngi leen di woo ah. Di woo waala waala yi. Képp kuy waala waala di bañkat. Waxuma dolli waala yi nag, waala waala laay woo quoi. Ndax zaaru ñang baale yi dolli waala nag, ndax waala waala du xas moroomu waala waalo, dolli waala la. Xam nga di woo waala waala yëpp ah. Di xool di santaan ñëpp. Di sant journaliste yi. Xam nga awma seen fay quoi.
Bëri xeex day mën a xeex.
Loolu C'est le cadet de mes soucis.
Eumeu Sène.
Yeah.
C'est le cadet de ses soucis.
Yow na dañu waroon jox ñaari avance yooyu yëpp nga xool.
Yow est-ce que avance Eumeu Sène attan nga ko?
Waaw, dëgg man lañ ma waroon jox ñaari avance yooyu yëpp.
Bu ñu la ko joxee.
Waaw yow kon fii laa ñëw clôturer def fi salle bu ngande. Mbëri di fi entraîner.
D'accord.
Na nga dof.
Mais dañ doon publicité sa combat ak Eumeu Sène, ñu jékki-jékki Zarko am benn langage bu mu defaat. Muy ñu jékki-jékki sa combat ak Sa Thiès. Coow li bari. Ñu ne Zarko dafa waxaale ak Eumeu Sène ba pare tegg fa dem waxaat Sa Thiès. Sa combat ak Sa Thiès da nga mësoon a gëm ni combat boobu day taxaw.
Yow man njool waala sax damay waxaale combat am. Njool ki dégguma de. Tey waroon nañ ma fay pour ma bëreeg moom nga xool. Kon nga xam ne maay ceddo. Da koy jël force te ma koy jël.
Mais liñ ne da nga xeeb avance bi ñu jox, liñ la proposé.
Non man du ma xeeb avance de, man dama xam sama njëg.
D'accord.
Du ma xeex benn avance parce que li ma war dafa bari. Man li ma war ci grand dafa bari.
D'accord.
Kon du ma xeeb dara mais dama xam sama njëg.
D'accord. 100 millions yi ñuy wax nan nga koy déggee? Yow yaa laaj 100 millions wala Eumeu Sène?
Non, 100 millions dafa tuuti sax ci Zarko yow.
Ah.
100 millions loolu day xaalis. 100 millions loo si mun def?
Bari na.
Lan wax Exemple yow loo si mun a def?
mais kese 100 millions amagoo ko. Mais amagoo ko.
Non mais moo tax man la man fayaguñ ma dara.
D'accord.
Man je rêve ñu fay ma ay milliards.
D'accord, mais ñu ne jiixi jaaxa dafa commencé am. Sa Thiès fi mu toll bëreeg yow daan la. Zarko ñu ne pour ma jël Sa Thiès.
Yow doo bàyyi di wax ay bëreeg yow daan la nga naan ji yow. Loolu foog ma daan.
daan Daan loo.
Yow daanu ma, daf ma gagné. Daanu ma.
Mais lan mooy
Mbër boo ko daanee da ngay daan ba mu jaaxaan. Comme ni ma def Gris Bordeaux.
Léegi lan mooy
Man quatre appuis la ma gagné.
Mais daan la.
Daf ma gagné, déggoo ma la, daf ma gagné mais daanu ma.
Ah mais revanche boobu noonu jàpp nga ni dina yomb. Yàgg Sa Thiès ndax Sa Thiès
Non yow loolu du fay yow loolu yoonu kenn nekku ci.
Ngeen lan?
Dugal ma ci kenn.
Combat bi dugaloo ci kenn.
Non, xajaluma ci ma sàmm nii ma dem sama baaraam meew gauche bi sax xajaluma ko ci.
Da nga jàpp ne combat bi sa combat.
Yow loolu personnel la, sama vie privée la.
Règlement de compte la.
Du règlement de compte ndax moom attanul sama safara.
Mais dégg
Mais dama la man njaago laa.
Mais moom neen doo ko daan.
Déggoo ma de, man njaago laa la wax.
Mais moom neen doo ko daan.
Yow déggoo ma de.
Ah.
Déggoo li may wax ba tey de. Dama la man njaago laa.
Dégg naa Waaw moom
Njaago ku ko noq tey bu subaa mu noq la.
Sa Thiès la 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 sax. Sa Thiès kii la soose la.
Non, xam nga lu mu doon Man sama bopp laa xam de.
Sa Thiès soose la.
Déggoo ma de.
Mbandi mbandi koni.
Yee déggoo ma, dama la.
Ah.
A bëgguma njago ji ko fuur.
Ah.
Yee.
Moom man ka Casamance béy xaw ma nan ak
Dama la Casamance ak Guinée Conakry dama la.
Ah.
Moom dama ne la moom. Bés bu dof dof loo ya seytaane jay ko mu jël sama avance.
Ah.
Dof di nga xam ni na semba si asina loole.
Mais moom jël na avance bi ndax dañ ne si yow la tagee.
Barki Serigne Bamba Dama ne la na semba si asina loole. Yee.
Mais kon affaire bi tagewul ci yow.
Yow na taxaw rek.
Tagewul ci yow.
Man.
Waaw. Ñu ne yaay xel ñaar ma jël Eumeu Sène.
Combat boobu Yow boobu buñ ma ci fayoon 15 sax jël naa ko. Na nga dof.
Mais kon lan moo tax ñu ne combat bi taxaw na te taxaw?
Boobu man jëloon naa ko bu yàgg, waa Grand Yoff ñoo ko bëggul.
Ah d'accord.
Ma dem delloo ko parce que Sénégal ñëpp Eumeu Sène la ñu bëgg.
D'accord.
Nee nañ ma yow géemal ñu Eumeu Sène ba pare. Mais combat boobu tóor dama la koy wax ci espagnol.
Kon Ah.
Hermano, te voy a decir una cosa que te lo mete en tu cabeza, tío, te digo. Este combate lo vamos a jugar. Quieres o no quieres, lo vamos a jugar. Te lo juro por Dios et te voy a machacar. Que me entiendes?
Mais combat boobu tôt ou tard dina taxaw. Ah, tôt ou tard dina taxaw. Mais tey Sa Thiès la fekk moom mu gañale, est-ce que gagnant bi tamit ba tey du nekk si moom?
Non, kooku jeex na. Jeex na, man du ma yow man góor du ma gañe ñaari yoon.
Mais yaa ngi xaar Eumeu Sène.
Déggoo ma de, non maa ngi koy xaar. Ama moom da koy jël, moom xam naa ne da koy jël.
Ah.
Ama moom bul xalaat sax da koy jël.
Mais lan moo tax nga bañ avance boobu? Nga ne waa yow bañoo ko, mais waa Grand Yoff ñoo ko bañ.
Non, waa Grand Yoff ñoo bëgg combat ak Eumeu Sène. Parce que Eumeu Sène, quoi qu'on puisse dire, nekk na sportif boo xamante ni bu ñu jox cër, bu ñu respecté, bu ñu estimé tamit. Kon ñun ñu bëre ak moom daf ñuy neex quoi.
Mais est-ce que jàppoo ni Sa Thiès dafa saf ak fi mu jógee?
Non, yow da yow xanaa yow doo dégg yow lu ma la wax. Yow doo yow sa wala sa nopp bu nopp bi dafa fat.
Eh, maa ngi lay dégg Bu baax a baax.
Wala li la njool waala yëgadi moo tax sa xel mi dem. Dama ne la.
Ah.
Loolu combat boobu dugalu ma si ma sàmba nii ma demba.
Personnel la.
Yee kooku bu ñu màggetee sax ba bàyyi làmb, bu ñu tasee jàkk, bu ñu tasee dañuy xeex.
D'accord.
Yee.
Ah, bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqaliko le 16 février, Franc Ama Baldé, coow li bari na, Modou Lo def na ci sortie, mais nan nga gisee combat boobu?
Yow tamit.
Yow moom ruubekat nga, moo tax ñuy ruubee.
Non, man nag naa la xamal leen de.
Ah.
Làmb jooju man combat nande bi moo ma si intéressé de.
Ah.
Ay Franc Ama Baldé yi seen problème la de.
Mais nan nga gisee combat boobu?
Non, ñoo xam nu leen neex lañ ko gérer, man Grand Yoff rek.
Ñoom seen problème la ñoom. Dañ jàll ne le que le meilleur gagne.
Mais nan nga gisee?
Déggoo ma de, lijjantiwu ma leen man, sama athlète laa lijjanti. Làmb bi ñoom seen problème la. Ñun dañ ci am bés muy Grand Yoff. Ñun man ci xew bi looloo ma ci ñor man. Muy Nandi Fall, di ko ñaanal ndam lu sedd guy, mu indil ñu ko fii comme ni ko Saliou Mané indee, comme ni ko Zarko indee, comme ni ko Bari Bari indee, comme ni ko booy Grand Yoff yëpp di indee. Man loolu moo ma si ñor quoi.
Keroog da nga daan ne da ngay bëre combat roi des arènes te Modou Lo sa xarit la. Loolu da ngay mbalak wala da nga jàpp ne tamit yéen ñaar ko?
Waaw, mais loolu nu mu nekkee mbalak? Yow Modou Lo bu ko neexee seede Yàlla, d'ici un an mun na bàyyi bëre, mu def jumelage.
Jox la ko.
Mu invité ma, ma ñëw bëre daan ko, après indi ko fii.
Mais yow kenn xamul Zarko fu mu toll. Zarko bu la neexee ne doo bëre ak moom, bu la neexee nga ne yéen ñaar.
Mais jumelage foo la. Jumelage foo la mooy buy bàyyi Non, man la koy fool par force.
làmb. Du ko fooyee écurie boobu. Loolu la la wax.
Parce que man maa ko fa liggéey. Maa ko fa am.
Cant ak ngërëm ñeel na la.
Siyaar bëggee di ñaan Yàlla Sénégal yàlla na gën ci àddina, Grand Yoff yàlla na gën ci réew yëpp. Peace and love. Jaajëf.